Di daanu si.
Bonjour.
Rien fait. Vraiment dañoo daf ñoo décevoir daal.
Tey bu doon wax.
Di daanu si kaw nit ñi comme ce n'est rien fait. Vraiment dañoo.
Salaamaaleykum gars yi, nuyuwaat nañ leen. Li xew ci biir internet bi, miin ngeen hashtag bi, miin ngeen sunu net, TFM, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Tey nag en direct tey ci émission bi, ñoom Ketchup, miin ngeen leen ci réseaux sociaux yi ak internet bi. Ñoom Fadam tey ñoo ñuy defal live bi, émission en live ci seen plateforme, en même temps ci Télévision Futurs Médias. Ñi ngi en live aussi ci TFM, chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Am ngeen possibilité même bu émission bi jeexee ngeen dem seetaan replay bi. Jaajëfal leen encore une fois. Tey réalisateur bi dafa connecté, dafa jël tendance bi nga xamante ni actuellement dafa bokk ci TikTok bi, mooy comme ce n'est rien fait. Voilà, lii actuellement mooy nekk ci li bokk na ci li xew ci biir internet bi, ndax fi mu ne nii jamono ji moom la gars yi di def challenge, moom la ñuy def Facebook, moom la ñuy def TikTok. D'ailleurs challenge bi la gars yi def vote bi ne bokk na ci challenge yu ko gën a topp. Voilà, am na yeneen i actualité fii jamono toll ak waajtaayu gàmmu gi tamit dafa bokk, ndax dañuy boole utile ak agréable, di leen informer, alerter, sensibiliser leen ci li xew ci biir internet bi. Gàmmu gi d'ailleurs ci moom la ñuy ubbee, ndaxte démb groupe Futurs Médias def nañ délégation bu am solo, comme ni ñu koy defee saa su ne bu ñuy waaj màggal, bu ñuy waaj gàmmu, dinañ ko dem Tiwaawoon, dem Kaolack, yeneen kër diine yi, wane feddali tamit def ay seen ay ziar, waaye da ànd fa ak délégation bu am solo. Démb def nañ lu ni mel ci comme ni ñu koy defee chaque année. Demoon na fële ca Tiwaawoon ziyaara ji xalif bi, waaye tamit ziyaara ji nga xam ne suñu kilifa yi fa nekk. Délégation bu am solo dem ziyaara ji ci waajtaayu gàmm gi. D'ailleurs suñu équipe yi ñu ngi waajal jëm foofu ca Tiwaawoon. Dara du leen fa nar a rëcc ci ay information, rawatina ci gàmmuk ren gi nga xam ne jàpp nañ ko le 15 septembre bi ci atum 2024, comme ni ngeen koy gisee ci image yi nii. Mu nekk lu am solo. Démb le groupe Futurs Médias ànd ak délégation demoon fële ca Tiwaawoon, ziar nañ leen, ñoom Marie Gueye, ah ñoom ci gis naa ci ñoo xamante ne Youssou, ñoom Youssou, madame Ba ak ñeneen ñoo xamante ne ñi fii la ñuy liggéeyee, ñu demoon ca ziar ba. Loolu tamit nekk na lu am solo. Ñeneen yi gis ngeen team digital bu groupe Futurs Médias, capsule yi ñuy def leen ko di leen ko partager ci réseaux sociaux yi, foofu la jamono toll. Ñu ngi ko doon def ci màggal gi comme chaque année, ci gàmmu gi tamit ñu ngi koy def jamono ji, di gën di fësale mbindum mag ñi. Bu paree mën nañ ko seetaan ñëwaat.
Mujj na sax subag diine.
Linnaasi baliya.
Daal di feeñ leer ba ni naññ ci doomu aadama yi.
Talaaqat.
Nee na talaaxat daje na.
Mamadou Lamine wuxushul xaawi xayri masaratan.
Njaay àllu penkook soowu, les animaux, maanaam njaay àll penkook soowu daje nañu, ña ngay fóonante, ña ngay bég ci dikkug rasulillahi.
Wadaana law man kaana fi mumaariya.
Jaa ngeen jëf, di ziar ñoom oustaz Pape Anne, oustaz Assane, sunu kilifa yi nekk fii, Modou Fall, ziar nañ leen ci waajtaayu gàmmu gi nga xam ne jamono ji ñoom ñëpp a ngi ci à fond. Dara du leen ci rëcc, ndax suñu équipe yaa ngi waaj dem comme ni ñu ko doon defee ci màggal gi ak it tamit fële ca Medina Baye, ñi fas yéene béral leen wala wan leen comme ni ñu koy defee at mu ne ci gàmmu màggaluk juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk loo xamante ne lu am solo la. Information yi tamit dafa bokk ci li xew ci biir internet bi, dañuy informer, alerter, sensibiliser, ndaxte drame bi xew temps yi yëpp sax, ndax démb accident bi gis ngeen image yi, mu nekk lu doy waar, sénégalais yëpp di ko naqarlu, ba fukki nit lu yem ak 16 nit ñàkk ci seen bakkan diggante Nangalma ak Khombole. Tey ci suba rek gis ngeen image yi, waaye am na image yu doy waar. Ñun dañu préféré duñ ko wone ci li émission li xew ci internet, mais mi ngi viral ci réseaux sociaux yi. Daanaka biñ leen jëlee fas leen a jébbal seen borom ci seen kanamu mbokk, nekk na image yu doy waar yoo xamante ni dañu préféré am filtre comme du bokk ci internet nga xam ne vidéo yu ne lañ ciy partagé. Waaye ci saa si rek nguur gi, maanaam jëwriñ ji yor wàllum transport yi, def na ab communiqué, dañ ci gën a bëral ab enquête, waaye tamit feddali seen njaal ci ñi nga xamante ni ñoo ci am ay mbokk ci ñu ñàkk seen bakkan ci accident boobu nga xamante ni am na démb ci fajar gi fële ca diggante Nangalma ak Khombole. Di ñaar di jaale ñëpp ñi nga xamante ni am nañ fa way jur wala mbokk moo xamante ni génn na ci àddina. Yii tamit ay xibaar la. Leneen loo xam ne internet yi dem ba tey ñu koy envoyé, effectivement Wally Seck dafa demoon moom tamit jaale ji fële ca kër Aziz Dabala. Vidéo bi viral na, bokk na ci réseaux sociaux yi, yëkkati na ay kaddu, mu nekk loo xamante ni ñu koy rafetlu. Yaayu Aziz Dabala, coow li barki démb la woon fii Ci Sénégal ñëpp di ci yëy yàbbi, waaye ñun ci émission bi jox nañ leen image yu wér te wóor, waaye alerte leen nii tamit, yii tamit yu baax la yoo xamante ni artistes yi ci jamono ji, ndax moom ki gën a àddina ci mbirum art la doon yëngu, moom Aziz Dabala ak kii di Wally Seck nag, waykat bi moom dafa demoon daal di jébbale ak njaalam ci way juru Aziz Dabala bu jigéen. Ñu tegtal leen ko ñëwaat.
Mooy sécurité, te loolu nguur gee ko moom. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, ñu am kattanu def ko. Yàlla ñu am kattanu def ko. Li ci des nag, Yàlla nañ Yàlla sàmm rek. Caméra yi tàkk ni moom vraiment gënaluñu. Xaw ma nag nan la demee, comment vous avez fait, mais gënaluñu, parce que moo tax lu ma toog lu yàgg ñëw ma bëggoon bàyyi ba yëpp dal rek. Waaw, parce que xam naa li ñuy dund ñoom, li ñuy dund xam naa ko. Waaw, ñàkk naa ñi gën a proche ci man, donc xam naa loolu nu mu méttee, donc moo tax ma doon xaar ba mu dal rek, waaye ñu ngi leen di jaale ñoom ñëpp.
Voilà, mi ngi noonu di moom doon jéggal ab njaalam ci wayjur bu jigéen bu Aziz Dabala ak yeneen i artistes, comme ni ñu ko demee ci semaine bi ñu génn, yeneen i artistes ña ngi fa doon dem di amal ak njaal, waaye wax na, yëkkati na ay kaddu di massawu famille wu Aziz Dabala ci génnuk àddina ak Aziz Dabala. Loolu am na solo. Leneen ci xibaar, Ousmane Sonko démb ci guddi dégg nañ ko Touba, mu def fa ab visite yàgg dajeek xalif général des Mourides Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér. Ñoom ñaar ñu daal di lëlu waxtaan lëgu réew mi ak réew mi fi tolluwaayu réew mi. Nekk na image yoo xamante ni jamono ji ci réseaux sociaux yi tamit bokk na ci li xew ci biir internet bi, ndaxte xibaar la bu soxal askan wi ci jamono ji ak rawatina ak tolluwaayu réew mi. Loolu am na solo. Waaye gis naa ci beneen information ñu naan président dafa war a jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Déjà affiche bi ñu joxe le 13 la juillet, loolu weesu na. Actuellement dafa nekk lu viral, ndaxte dañoo annoncé woon ni président bu jógee voyage dina def déclaration wala adresse à la nation. Loolu nag bokkul ak jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Image bii la ñu jël taf ko daan ne joxe information bi, ñu fàttali ne lii le 13 juillet yàgg na. Boobu dafa doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Mooy baax na ñu leeral, ndaxte mën na nasaxal ñenn ci internautes yi, ñenn ñi sama ñoom yaay nga xam ne lu ñu gis rek gëm ak yooyu, dañuy fàtte sax li fi jàll, ndax on a beaucoup trop d'informations yi jàll ba dañ koy mujj fàtte. Li ñu duppee infobésité, trop d'informations la ñuy am ci téléphone portable bi. Waaye ñun émission li xew ci biir internet bi ñi ngi fi ba dara du leen rëcc, rawatina ci information yu wér te wóor. Donc lii ñu def le 13 juillet la woon, lu yàgg la, waaye ba tey ñu ngi leen di toppal xibaar bi. Président bu fas yéene jàkkaarloog askan wi dina ko def. Annoncé woon nañ ko d'ailleurs, waaye xamaguñu kañ la ak naka la. Donc loolu baax na ñu koy jàllaleeg internet yi. Leneen lu xew ci internet bi muy Aliou Cissé, coowul Aliou Cissé jamono ji, sénégalais yeeg seen taxawaay réseaux sociaux yi. Fi mu ne nii, gannaaw ñaari match yi nga xam ne équipe bi am na ko, donte am 4 points, def match nul ak Burkina, dem Burundi démb daan ko benn bal ci dara. Bi baa nekk noonu, Ismaïla Sarr moo ko dugal penalty. Waaye ndax penalty am na wala amul, waa Burundi ñoom ci bopp ci seen bopp tey fësal nañ ab communiqué ne arbitre égyptien bi dañ ko bëgg a yóbbu ca yoon, maanaam porter ko plainte, ndax ñoom nee nañ ci image yi gisuñu ni penalty am na. Yéen internautes yi, démb di créer na débat ci réseaux sociaux yi, dama leen di bàyyi ngeen xool vidéo bi, après ngeen joxe seen commentaire, comme que c'est une émission interactive. Penalty am na ou pas? Après ñu doog a ñëw ci message yu Aliou Cissé bi ci Instagram. Acca.
La ñu daal di mujjee ñoom fédération football bu Burundi daal di koy jëmale ci arbitre égyptien bii di Mohamed Marouf.
Voilà, baatu Nafi Amar laay dégg de. Nafi Amar journaliste bu mag la, mu nga nekk fële Wii Sport, di ko jaajëfal. Mais li mu wax nii, ndax penalty am na ou pas, commentaire leen. En tout cas waa fédération Burundi ñoom nee nañ dañuy yóbbu arbitre bii di Mohamed Mahrouf fële ca yoon, daal di koy clamé, ndax ñoom jàpp nañ ni match bi amuloon penalty. En tout cas résultat bi mooy Sénégal gagné na Burundi, fekk ji ko fële la woon ca Malawi, daal di koy daan benn bal ci dara. Aliou Cissé nag ba match ba jeexee def na ab commentaire ci Instagram am, wax tolluwaay beeg bëgg bi mu bëgg réew mi ak fan la fas yéene jëm ak réew mi. Daanaka nee na ci dernier virage bi la toll, postom bee nekk nii. Diggante démb ak tey bokk na ci li xew ci internet bi, wër réseaux sociaux yi. Moom Aliou Cissé ci saa si sax d'ailleurs kii di Aboubacry Ba di journaliste tey invité woon nañ ko mu wax ci taxawaayu Aliou Cissé, mën nañ ko seetaan ñëwaat.
Une fois public li mbooloo ñëpp d'accord ne que baaxul, c'est difficile nga gëmloo neen ko baax na. Pour man nekkatuñu sax di jéem a expliquer ak yooyu. Peuple Sénégal, public sénégalais bi nga xam ne dafa mës a soutenir équipe nationale, dafa mës a soutenir Aliou Cissé, amul lu ñu deful ba équipe bi nekk champion d'Afrique. Public boobu ba demee ba naan kontaanul, il faut que ñu déglu leen, ñu xoolaat de taxaw xoolaat lu tax public bi kontaanul.
Leneen loo xamante ne fi mu ne nii dafa xew ci internet jamono ji, iPhone 16 mi nga xamante ne fi mu ne génn na démb, waaye indi na ci ay soppite. Mbirum intelligence artificielle lu am solo la, rawatina Siri bi iPhone dugal ci lu bees ci iPhone 16. Ñu seetaan ci un bout, juste après ñu ñëw.
Apple vient de balancer Apple Intelligence à sa WWDC 2024, une série de fonctionnalités IA qui vont révolutionner l'utilisation de l'iPhone, du Mac et d'autres produits. Et à l'heure où tous les grands acteurs comme Samsung, Google et Microsoft boostent leurs gadgets avec de l'IA, Apple ne voulait pas être laissé pour compte. Avec iOS 18, Siri devient donc ultra malin. Oublie les réponses à côté de la plaque. Maintenant, Siri peut gérer des requêtes complexes, retrouver ton permis dans tes photos et même remplir des formulaires pour toi. Tu peux aussi choisir entre dicter ou taper tes demandes à Siri, ce qui est super pratique. Mais l'IA ne s'arrête pas là. Elle s'infile dans Mail et d'autres applications pour t'aider à rédiger des réponses, résumer des textes et ajuster le ton de tes messages. Tu peux aussi t'amuser avec des Genmoji personnalisés et Image Playground qui te permettent de créer des images originales à partir de tes photos. En bonus, Apple s'associe à OpenAI pour intégrer ChatGPT dans Siri, permettant à l'assistant vocal de te fournir des réponses encore plus...
Voilà, que des changements en tout cas yu bees, rawatina intelligence artificielle. Saa su ne dañ koy waxtaanee ci émission bi, li xew ci internet bi, surtout changement yi yeeg coppite yi, surtout ci beneen domaine bi, maanaam beneen sens bi nga xamante ni ñu ci bari fa la ñuy jaar di def ay ñaawteef. Donc ñuy suivre bu baax ci mbirum AI bi, am na solo waaw, mais inconvénients yi tamit bari na. Ñun dinañ leen ko toppal ba di ñëw ci yi ci lore, mais surtout loo xamante ne da leen di gën a indil amal njariñ. Am na solo loolu ci li xew ci biir internet bi, daf ci bokk am ci pàcc bu am solo. El Hadj, boo paree ma ñëw ci challenge yi nag.
Ah oui.
Mënul ñàkk.
Ah oui.
Na actuellement nii bi Viviane, man nag dama far ah.
Yow foo far?
Mais fan lay far?
Booy nga mën ngeen far, yéen far leen nag, far leen nag Philippe. Tu sais, clip bi mu génnee, Philippe dafa doon def genre ouais, yow sama yaay daf la bëgg, donc normally you want to like my music. Xam nga commencé ma baab, ma ne ko hey, I don't know you, I know just Viviane Chidid.
Jeex na.
I don't know Michael Jackson, I don't know Beyoncé, I don't know Yandé Codou, I don't know Xaar Mbaye, I know just Viviane Chidid.
Jeex na.
Viviane. Donc challenge bi ah.
Oui,
regarde, c'est deux challenges. Maanaam challenge jalousie ak Maako Nopp.
Waaw.
Par exemple Maako Nopp, ku ko def challenge posté ko ci TikTok bi par exemple, di nga am deux tickets pour le 20, le bal des enfants. Bu dee xarit nag aussi dañuy maye ay tickets pour affaire de grand le 21 septembre au Grand Théâtre.
Mais loolu El Hadj, loolu jar na wax internautes yeeg ñëpp ñu yëg ko, ndaxte gars yi booy inspiré nañ lool ci challenge nag.
Non, dañoo garaaw.
Gis nga parfois lu artiste bi dul xalaat sax, ñoom mën nañ xalaat ba xalaat
ñoom dañ lay tegal ba tegal la koo xam ne artiste bi xalaatu ko sax. Des fois ñu ne la Philippe kii la woy, wala ñu ne la Viviane diw la woy, diw la woy, fekk woykat yi ñeneen leneen la ñu woy. Ils sont incroyables.
Mais kon yow yaa ngi lire lépp nag.
Doo ma bàyyi man may nitu internet.
Démb dama dugg ci benn compte.
Milieu du milieu pas. Man nitu.
Démb dama dugg ci benn compte, mooy challenge bi nga def quoi, ci Viviane bi nekk sa kër ak yooyu, vidéo boobu. Ay Nigérian.
Ah ouais.
Am nañu.
Ah non, moi je suis suivi partout hein, quand même.
Oui, ça c'est clair.
Quand même. Ah ouais.
Ma gis kenn ku bind na moom vraiment ku jigéen ku rafet la nag, nee na bëgg na Pape Cheikh vraiment ci xolam quoi.
Yow kon gisoo Pape Cheikh Diallo moo combat. Yow gisoo ko loolu ba tey. Pape Cheikh Diallo moo combat et je leur dis tout le temps, c'est perdu d'avance.
Ah.
Merci Mamadou Ndiaye.
Mais Pape, il faut insister ci challenge bi.
Oui.
Deux tickets yi ñu war a offrir ci bal des enfants bi. Ak pour le vin. Ak yeneen yi nga xam dañ ko war a joxe tamit pour mag ñi.
Voilà.
Mais challenge yi moom il faut insister parce que ak bu mën nañ ci boole benn hashtag ah.
Waaw, hashtag bi.
Pour mu gën a yomb.
Waaw.
New Viviane rek wala New Philippe.
Non, yow fan nga ne kii am staff bu koy liggéeyal.
Non, je sais.
Buy régleel kaay. Léegi xam nga challenge bi lan la? Challenge maa ko nopp, loolu mooy hashtag bi.
Waaw.
Challenge maa ko nopp collé.
D'accord naa.
Challenge maa ko nopp collé. Challenge jalousie Viviane collé.
Jeex Pour référence yi gën a gaaw.
Yow eh. Yéen pour yéen kii moom rek kay dem noonu.
Non.
Non, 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 elle est accompagnée.
Non man Non, man xam naa ni.
Yaa yii kii am na entrée, plat de résistance, dessert ak ataaya. Barki Serigne Touba, c'est la reine de la musique africaine.
Dégg, effectivement.
Nga nangu ko moom la, nga ñàkk koo nangu moom la. Léegi balaa ngay dem, dama la bëggoon tegal, parce qu'on est en train de parler de jalousie. Sama woy bi.
Waaw.
Dama la bëggoon tegal making of bi. Dama bëgg Sénégalais yi découvrir naka le Viviane Chidid tëggee clip bi pour montrer aux gens que c'est une grande bosseuse.
Atia.
Avant ma leen di won itam Philippe comment il a fait pour réaliser chef-d'œuvre bi di Maako Nopp. Mais d'abord ñu dem ci ambiance su coulisse tournage clip Jalousie, My Song.
Encore.